Booy jël wuti ay mbana. Dimanche ci guddi laa wax de. Wuti ay mbana. Teg ko ci campus social bi fu ne di togg. Mooy campus social. Waaw, ci togg ci guddi gi pour ñu am lu ñu reeree.
Oh.
Vendredi, samedi, dimanche, booy di dund situation boobu. Lundi.
Dañuy noppalu.
Lundi, ñu xëy. Au moment où ñuy wax ñee yóbbu nañ leen, déféré nañ leen. Ñu jël ay auto policier, dugal leen biir université. Dara xewul.
Ay blindé.
Vidéo bi ma seetaan léegi nii.
Ñu romb étudiant
Étudiant yi naa leen ñun tey xeexuñu ne dañuy noppal.
Billaay, tey dañuy noppal, loolu la.
Li may wax lundi.
Xoolal ma lii rek.
Démb.
Démb.
Xoolal ma lii woy.
Romb étudiants yi ci buntu campus bi. Booy naan leen ñun xeexuñu, dañuy noppalu tey.
Waa ñu war rus sax.
Billahi.
Et ces policiers étaient armés jusqu'aux dents.
Jusqu'aux dents, c'est-à-dire des voitures blindées moo dugg ci biir.
Ñu dugg ci biir campus bi.
Oui.
Lan moo déclenché xeex bi?
Waaw, justement, la moo ko déclenché? Bonne question.
C'est la Waaw.
Xam nga policiers yi dugg nañ. Mais lan moo déclenché xeex bi? Étudiants yi la wala policiers yi la? Étudiants yi ngeen romb ñu naan leen ñun xeexuñu, dañu noppalu tey. Parce que boobu booy ñu ngi lijjanti fu ñu lekkee.
Dañoo xiif.
Voilà.
Étudiants
Ñun dañoo xiif, ñun xeexuñu.
Lii nii li ma koy wax nii, c'est pour apporter une réponse bu simple à Bamba Cissé. Kan moo déclenché xeex bi? Kan moo njëkk a dóor? Kan moo njëkk a tiiré?
Moom mi avocat loolu war na poser question yooyu, moom mi avocat.
Allez-y, Qu'est-ce qui a déclenché?
Voilà.
D'abord, pourquoi nga xëy booy xeexuñu, yëngaluñu, dara xewul, Nga dugal oto yi foofu noonu?
Nga dugal oto.
Pourquoi dugal bi?
Te oto saay bu daan dugg danaan fekk xeex bi tàng na, tàng na, tàng na jër. Gars yi bëgg a maîtriser la situation, ñu kii franchise université. Mais bii dañoo xëy, booy nekk au calme di lijjanti.
10 heures kay oto yi dugg.
Ngeen dugal seen oto policier yi. Lan moo waral loolu? Bi ngeen dugalee oto yi, xeex bi commencé biir université, ci biir campus bi. Xeex bi commencé. Ngay gis ay policiers di tirer à bout portant sur des universités, sur des étudiants.
On a vu ça, hein.
Oui.
On a vu ça, les images sont là.
Ay chambre yoo xam ne ay jigéen ñoo fa nekk. Ñu sànni fa ay lacrymogène, booy di xam.
Wallaahi.
Nga jàpp étudiants yi, nga ñu gis. Li ñu gis laa lay wax de. Gis nga jàpp étudiant, mbëkk ko.
Sol casque, mbëkk.
Te sol casque.
Waaw.
Ñu gis ngeen jàpp étudiants yi di leen dóor ay seen am matériel yooyu ngeen yor, ñuy daw di ñu gis étudiant buy ñibbi, nga ngeen wàññi ko, jàpp ko di ko dóor.
Bëgg ñibbi de, yow de valise am.
Ah, tët tët.
Abdoulaye Ba nekk biir chambre am.
Biir néegam. Génnul.
Def ça.
Mais ngeen fekk ko biir néegam, torturer ko, bàyyi ko fa. Biir néegam lañ ko fekk.
Loolu étudiants yi Étudiants yi ko wax.
Torturer ko.
Étudiants yi ko wax.
Li ma lay wax nii, étudiants yi dafuñu ko def, police ñoo ko def.
Waaw, ba étudiants yi ñoo wax ne police ñoo ko def.
Waaw, police.
Waaw.
Non, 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 loolu la ñu wax.
Waaw, voilà, loolu préciser loolu, xam nga nit ñi dañoo doy waar. Waaw, neen dafa noonu, may ma loolu. Danoo weex dunk te ñëpp ñu toog dañuy seetaan.
Dama ne la.
May ma loolu rek.
Et cette police là, c'est pas la police de Macky Sall.
De merci. C'est quelle police?
C'est la police de Diomaye Sonko.
Merci.
Dirigée par Bamba Cissé.
Merci beaucoup. L'avocat fans de Sonko. L'avocat Damaa bëgg Sonko.
Damaa bëgg Sonko. Lu góore waay.
Waaw, na góore, na dëgër.
Waay.
Na dëgër tuuti.
Góore na dëgër.
Na dëgër
Booy bëgg Sonko sax nee ko damaa bëgg Sonko.
Ah, na wow kongu. Na xeere.
Waaw, quand même ah.
Ah, damaa bëgg Sonko.
Yaa ngi dégg.
Yaa bëgg ku jarul bëgg.
Léegi Bamba, sa tur bi rek laa xamul nu ma lay def, sant bi moom.
Moom ko dañ tuddee Mamba.
Garaawul, parce que Mooy saraxu.
Xoolal, xoolal. Xoolal, nañ ko tuddee Mamba.
Mamba.
Mamba. Bu ñu bee def ko Mamba.
Yow léegi la moo tax nga jox Addis bee jox ma bi?
Bi sa yoon newu ci. Nen na ba pare.
Est yow mii, est mii.
Est-ce que temps dafa jëlante Adama Fall, xamul xew. Waaw, bu ne dafa mun corrompre, bu xam nu ko corrompre Adama Fall mii.
Sama noon principal mi ngi.
Ak xam lu bon.
Yaa ngi dégg Cissé moom.
Waaw.
Cissé bu nekk ak sant bu nekk. Maa
Man Cissé ba ma ci metti, Cissé ba ma metti.
Non, garaaw, mooy suñ sarax. Mooy saraxu famille bi, garaaw.
Man bu gisee ñu ak costume yu ndaw yooyu ñu ne ba non man.
Li ma lay wax nii, li ñu gis nii, li ma lay wax nii ñu gis ko. Ah, lii nii.
Waaw.
Xam nga léegi ay policiers.
Mais xoolal ma lii rek. Xoolal ma lii.
Xam nga lii ñun gis nañ ko.
Waaw.
Lii ñun ñëpp gis nañ ko. Et c'est dans toutes les plateformes, TikTok, Facebook, vidéo yi sont disponibles.
C'est partout.
Partout, lépp kay.
Créé wuñu dara.
Léegi la question mooy Bamba, kan moo xëy joxe ordre policiers yi ñu dugg biir campus social?
Voilà, ba tey lu mu mën a yomb loolu waxu ko de.
Kooku moo indi problème bi. Kooku mooy la cause de la mort de cet enfant là.
Eh, kooku dafa am kilifa, kilifa boobu am kilifa
Ah, may ñu.
Waaw, loolu
boobu ci kaw. Waaw yow.
May ñu, may ñu.
Loolu la, ñëwal nee na.
Abdoulaye Ba mi ñu rey.
Papaam bi mu gaañoo il y a de cela 2 semaines.
Dégguma.
Ah.
L'étudiant qu'on a tué.
Yow li wax nii yow.
Papaam bi mu gaañoo il y a de cela deux semaines.
Yaa ni mu tënk nii.
Il y a
Yow 2 semaines fii lu yàgg la ay waay.
2 semaines. Booy bi mooy yaakaaru yaayam.
Lay ndeysaan.
Am na benn témoignage buy wax ne yaay ji day jaay fonde.
Waaw.
Waaw.
Moo ko yenul foog kii bi ba.
Moo ko yenul kii bi.
Paan bi ba yóbbu.
Mooy benn doomam bu góor.
Allahu akbar.
Ndeysaan, allahu akbar.
Nekk yaakaaram. À 20 ans. Saa yi ngeen torturer ko, rey ko. Macky Sall nekkatu fi de. Antoine Diome nekkatu fi.
Kana.
Faut qu'on se dise la vérité.
Waaw, c'est ça, il faut qu'on ose se dire des vérités.
Macky Sall au moins nguuram am nañ décence ba bu moor amee, du ñu génn def conférence de presse.
Pour lay.
Di minimiser.
Di lay, di minimiser, waaw.
Cette mort d'homme là. Saa yi bakkan moo rot te xale bu ndaw la, un avenir. Booy sama mbaxane bi wat na, kaay seetal ma ko. Xale bu ndaw lañ faat. Te manifesté wul woon, biir néegam lañ ko fekk.
Billaay bokkuloon ci coow li.
Bokk ci woon de.
Ça me rappelle le son de bi gars yi defaloon à kii, nu mu tuddati, comment il s'appelle, Balla Gaye.
Kii moo ko
Bokkul woon ci grève bi. Xoolal fa mu mujjee. Benn wiikit coy moo ko liquidé. Moom xam nga sama boobu. Diallo Diallo. Benn wiikit coy moo ko liquidé. Yaa ngi dégg? Non, kii noonu la demee exactement.
Ndeysaan.
Léegi tey, ñoom dañoo def conférence de presse, génneel ñu ay vidéo. Man accusation yi lu ma ci wax parce que loolu seen élément de langage.
Waaw, voilà.
ñu jàpp ci def diversion.
Ñun faale ñu leen sax.
Comme ñoom nee nañ dafa am ay policiers, ay politiciens yu corrompre étudiants yi. Étudiants yi nee nañ dañuy porter plainte, ñoom nañ fexe ba diligenter la plainte.
Waaw, ñoom nee nañ dañuy porter plainte, waaw.
Mais dama ne dafa am ay vidéo yu ñu génneel tey.
Waaw.
Vidéo yooyu gis ngeen leen démb ak tey?
Déedéet.
Ci presse bi.
Fenn gis ñu ko fenn.
Ma déggoo Bamba layam layam yi nee na Mamba.
Ba pare.
Nee na Nee na waaw, ah, muté son bi nee na waaw, ñu ñoo def volontairement comme si ñoom ils font dans le discret, ñoo def volontairement wane ñu ko kii, pourquoi ñu monter ça maintenant?
muté son.
Bamba, arrêté.
Non, dama ne.
Booy yi lépp lu ñu daan def dañ ko doon filmer.
Dama ne.
Waaw.
Li xewoon université yëpp mu ngi ci TikTok bi ak Facebook bi.
Fépp, waaw.
Lenn li presse en ligne bi jël nañ ko, leneen li ay live TikTok la woon. Dama ne la Bamba Cissé, vidéo yim ñu wan tey.
Fu mu jógee?
Fan la jóge?
Ak kañ la?
Ak kañ la? Pourquoi on a muté le son? Gis nga, dañu waroon am li président Lamine Gueye di wax, dañu waroon am tuuti décence. Parce que y a eu mort d'homme. Ñu noppi. Au moins ñu noppi.
Ñu noppi quoi.
Buñ mënul jaale ba pare woo étudiants yi waxtaan ak ñoom, dañu waroon a noppi. Mais defuñu ko. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que bu ñu xaar solution.
Étudiant si tontu nañu kii Momar bëgg ma communiqué bi génn ñàkk xool kii nag lañ bëgg a sarax. Gis nga xale bee kee nee na kii li mu yor mooy côté moo xam Bamba vidéo yi lay wax.
Waaw,
yi saraxe ko ma dem léegi booy bi nag lañ bëgg a saraxe.
Waaw, lii kañ la woon?
Ah, li c'était quand? Momar, xool ni ma la communiqué bi ma yónni nii kañ la woon nii.
Xoolal kii, xoolal kii ni mu maîtriser affaire kii.
Ah, kii.
Waay, kii ban.
Waaw, léegi kañ la? Mais ban faculté la nekk kii, ban faculté?
Kii ban faculté la nekk?
Yow Mais nañu wax kañ la, li kañ la, c'est quand?
Kan moo ko xamee ci étudiants yi?
C'était quand?
Li kañ la?
Cette vidéo là ci Bamba lañ ko.
Momar, puusal Momar, dindi vidéo bi.
Étudiant filmé wu ko.
Momar, dindi ko.
Nekkul ci benn plateforme.
Ne ko fenn, ñoom ñoo ko tasaare.
Léegi On nous parle de cocktail Molotov. On nous parle de grenade. On nous parle de cocktail Molotov d'abord.
Moom image dafa taxaw de.
Mais da ngeen a fàtte ne ñi taaloon université 2023.
Ah. Merci.
Mais ñooñu ay cocktail Molotov lañ doon utiliser.
Dañ doon utiliser.
Voilà.
Ah, kon image yi mën na nekk yooyu.
Non, da waxaguma ne xaaral maa ngi non, mais dafa am fu ma jëm. Xool, mën nañu sax indi image yooyu, ay image 2021 indi ñu ko, mais dama ne dafa am fu ma jëm. Dama ne ñi taal université, cocktail Molotov lañ doon utiliser. Grève bii passé, benn xale génn na ne moom bokk na ci ñi doon taal université bi.
Waaw, tey ci bii. Waaw, dégg naa ko.
Wax na ko te nee na ñoom li ñu doon xeex mooy Ousmane Sonko lañ doon xeexal. Maanaam xeexuñu woon bourse. Xeexu politique lañ doon xeex. Booy boobu Pastef la bokk, bokk na ci ñi doon taal université bi te cocktail Molotov la yoroon.